Asalaamaaleykum, ma nuyoo kenn fayagul ñaata fan ñu ne si.
Hello everybody, salam alaikum à tout le monde. Gars yi, ñu ngi siyaar béggi kullukum kulim jum. Encore c'est votre ami DJ Thiat Kané bi, le voix des jolis cœurs. Ñu nekkoon waaw doon dawal suñu émission New Star de Galsen fii tey ci bay dëkk, indi loon leen benn invité bu spécial boo xamante ne gars yi ñu ngi naan ko Rimka, mu nekk benn gars boo xamante ne non mu ngi lëmbe quoi. Ayca Rimka, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maaleykum salaam, big up, big up, big up, big up.
Yo man, mi ngi cool. Rimka, looy nuyoo gars yi?
Maa leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay, mag ak ndaw, góor ak jigéen, kullu ku dëkk bay dëkk, kullu taare gën jurub, ñëpp maa ngi leen di jaare.
Waa kii sam papa moom dafa fier quoi pour l'instant nii moom xanaa da nga defar benn liste bàyyi ko sa bopp bi.
Non, pas loolu sax, damay impro nii rek.
Waa léegi comme léegi dugg nañ ci impro, da ngay nuyoo gars yi léegi ñi nga xamante ni moom mooy téléspectateurs yi lay seetaan suñu télévision Goumbala TV, nga nuyoo ak ñoom benn impro bu saf sap.
Yeah, ok, ji free la may teg, yaa ngi may get, maa ngi impro, rap la may teg si beat, damay doon seen pro. Man nu ma neex lay robee ndax dama technical, rhyme lay teg, flow si beat, dama lay tikkitel rap la may teg, ngay get, da ngay reetaan, samay rim da lay jàpp si cuq di la coqotaan. Rap lay teg, flow si beat, man dama si graaw nii, rap lay teg si it lay ñëw, damay graaw nii, yeah, wala boog.
Est-ce que xam nga da nga am flow?
Non, si noonu la loola.
Da nga am flow parce que am na flow et puis en même temps maa ngi dégg rime yi ci suuf, rhyme yi mu ngi koy teg, mu ngi dóob. Mais tey kan mooy Rimka quoi? Comme ni ñuy déggee Rimka, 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 mais Rimka, kan mooy Rimka?
Waaye Rimka mu ngi nii, ki mooy Rimka.
Pourquoi Rimka?
Pourquoi Rimka? Rimka turu kaana la, maanaam gars yu bëri ñu ngi naan Karim, jël Karim bi toujours def ko, mais pas Karim bi, gars yi jël nañ Karim bi dëpp ko, mais dafa am sama côté bopp si biir.
Exact. Léegi code boobu laa bëggoon tey nga wax ñu moom code bi fan nga ko teg, parce que Karim mooy Rimka, mais mënoo ñëw rek ne da nga dëpp tur bi rek comme ça nii quoi, te amoo dara loo xamante ne war na ko mun a lamb quoi. Tey lan la Rimka lamboo quoi?
Waaw, Rimka boo gisee buñ la nee rim, toujours hip hop munoo teg te amul rim, yaa ngi comprendre? Kaa boo koy jël si benn ak si kàngam, yaa ngi comprendre? Mën nga nekk kàngam ba pare tegu si li ngay def nga mën ko, da ngay teg ay rim pour ñu noter la dëgg rap, foog nga teg rim, maanaam ma jëlal la rim bi, indi kaa bi, boole ko def ko suma côté bopp, muy Rimka, kàngam la rim.
Yes man, kon gars yi ñoo ko déggandoo, moom Rimka am loolu lay signifier uteeg booy yi nga xamante ne mel ni benn ci am rek ñëw rek ne jéem. Xam naa moom dinañ mos a am ak moom benn émission, waaw, mu gën ñu leeralal loolu noonu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. GM nekk ci suñu caméraman bi, yéen a ma gën a noow. Tey dañuy continuer ba léegi ànd ak Rimka ci suñu invité, yéen a ma gën a xam. Rimka, pourquoi nga dugg ci hip hop ak lan moo tax comme par exemple nga dugg ci hip hop? Da nga jóg hip hop neex la nii comme gars yi nañuy rabantoo nii ci mbedd bi, wala yow da nga gis ne yow da nga war a mën a dugg ci hip hop passer benn message wala quoi?
Non, pas sax gars yi di rabantu nii, hip hop dafa nekk si man don, peut-être don la boo xamante ne man choisiruma ko, parce que dafa jékki-jékki ñëw si man. Yàgg naa ko bëgg nag, yàgg naa ko gëm, yàgg naa koy get, mais dafa nekk si loo xamante ne mënul loo nekkul loo xamante ne da ngay ñëw rek teg ko quoi, dafa dëggu si man te dafa bokk si man.
Daal bokk ak ñi nga xamante ni dañuy ñëw di laqatu di bind ay texte wala raqatu di jékki-jékki yaa ma gën a xam, wala dem toog nii jël benn sound génnee ko rek partage ko ne ñooy king quoi.
Non, bokkul sax, bokkul ba léegi. Man yàgg naa di rap, mais dama doon làqatu lu bëri. Waaw, yàgguma fa sama rap parce que Depuis 2013.
Depuis kañ? Oh, loolu yàgg naa, juddooguma. Sérieux, man 2013 xale bu ndaw laa.
Dégg nga.
2013 ba léegi yaa ngi ci li nga xamante ne yaa ngi ci rap.
Depuis 2013 maa ngi si rap, maa ngi di financer, di teg ay action, ay gars yi tamit di ma jàppale, ku su mel ni Konwaro Mike, dama koy big up lu bëree bëri. Tey su ma demee ba tegu si beat, ba xam beat, Yàlla ak moom la, ak beat fili ak Joli Ken. Waaw, ak Joli Ken moom it nekk na si man, parce que sama premier texte ñëw naa toog ak moom, ñu teg si, mu jox ma si conseil. Su ma demee ba tegu si beat, Mike dasee jàppoo diri na ma néegam, tànc ma, impro la ma def ma lu bëri.
Kon daal on peut dire que Rimka nekkul ku rëy quoi, moom pare na pour recevoir lépp loo xamante ne et la quoi.
Way, man réyu ma, dama simple tout. Waaw, taw du ma dox tamit di tiitaroo ka ni rappeur laa wala lii laa wala lii daa am nu mel. Non, non, foo ma fekk ni ma mel ni noonu laa mel, noonu laay aligné fépp fépp.
Waaw, di big up tamit colonel, kooku it ku yàgg si man la, ku yàgg a def ak Pa Ibra, ñoom it dañoo sonn si man parce que toujours dañ may wax benn kàddu boo xam ne si laay jë, si laay gëm, si laay jàpp, si laay dem, muy Pa Ibra. Toujours damay naan booy li nekk si yow boo ko yeewul du mos a yeewu, toujours loolu la may wax. Adama tamit noonu. Kon ñooñu aw ma seen fay. Tey su ma demee ba mën a toog bind benn sound mu génn, gars yi déglu ko kontaan si wala ne ma nii rek, Yàlla ak ñooñu la.
Yes man, mu ngi nice, mu ngi nice. Kon nag léegi dañuy daal di def benn pause bu ndaw, maanaam ñu nodd ba pare ñu daal di continuer li nga xamante ne moom mooy suñu émission. Jaa ngeen jëf, ñu demaat léegi ñëwaat. Asalaamaaleykum encore, Thiat Kané est de retour, le voix du joli cœur, DJ Thiat Kané bi ndeysaan nekkoon fii nii ci suñu nouvelle télévision Goumbala TV, indi loon leen émission bu bees tàq boo xamante ne maa ngi ko tuddee New Star de Galsen. Maanaam képp kuy artiste, moo xam nga doon rappeur wala nga doon mbalaxmaan wala nga doon feccikat, moo xam danse américaine ngay def wala danse sénégalaise, mun nga ñu contacter suñu numéro ci 77 857 50 06, 77 857 50 06, ñi daal di lay fekk si sa koñ def ak yow émission bu cool a cool a cool, ñi daal di xool say jaar-jaar. Ay ci suma gaay respect, càppale ñu foofu gaaw, léegi ñu def teew simple. Ay ci ñi defaat teew daal di continuer li nga xamante ne moom mooy suñu émission ba léegi New Star de Galsen. Ay ci dañuy daal di continuer ki nga xamante ne moom mooy Rimka ba léegi nii, di waxtaan ak moom ci lépp li nga xamante ne moom mooy jaar-jaaram depuis 2013 ba léegi. Rimka mu ngi ci li nga xamante ne mooy hip hop, doon na koo xamante ne royul, pare na pour jël la loo xamante ne ay aide la. Mais est-ce que Rimka mu ngi participer ci lu ci mel ni ay genre compétition wala comme genre?
Non, Rimka participé si benn compétition.
Mais lu tax loolu en tant que Rimka nekk benn artiste boo xamante ne on peut dire que nekkatul artiste bu ndaw quoi, parce que depuis 2013 ba léegi yàgg na, ndax ku ci mel ni sama classe gi juddooguñu woon, tu vois, kon pourquoi loolu noonu?
Non, dara, xam nga rek des fois da ngay toog am choisir dem participer si compétition, des fois da ngay toog jël choix def, mais peut-être man maa amagul choix, mais du question ragal la wala dama kii, mais aw ma amaguma choix, mais incha Allah rabbi tamit bu ma ko bëggee def dinaa ko def. Mais daa am benn action boo xam ne dama koy job te maa ngi si bés bu ma si paree incha Allah rabbi, waxuma la compétition léegi, lu raw compétition dañ koy def te incha Allah rabbi dañ koy jël.
Incha Allah. Mais depuis quand ba léegi, maanaam sax du ma waxati quand, depuis ba léegi 2013 ba léegi Rimka mu ngi nekk ci li nga xamante ne mooy musique. Ñaata projet la tegagum wala ñaata sound la amagum, wala est-ce que Rimka am na ay lu ci mel ni clip wala comme genre quoi?
Waaw, Rimka depuis 2013 ba léegi mu ngi si art bi, mais boo gisee depuis 2013 lañ commencé songu affaire bi nekk si, à 2015 lañ génnee premier single. Waaw, si biir 2015 bi door nañ si ñaari single.
Kon Rimka ci crew la nekk wala solo lay def?
Rimka mu ngi si cartel, mu ngi si solo. Day def solo carrière, bu sentir solo boppam da koy defi, bu ko crew bi soxlaa, bu ko cartel bi soxlaa da koy defi, muy dëkk waay leer.
Ñaata sound la Rimka am?
Rimka moom kese peut-être mu ngi si 3 sound am.
Ok, maanaam ñaata la def ak ay featuring?
Def na 3 featuring.
Yaa maan, tey jii est-ce que ku soxla woon Rimka comme tey jii nii ku soxla woon Rimka featuring, est-ce que dina yomb wala day metti quoi ci moom?
Non, du jafe parce que artiste la, artiste nga ak ku mu mën di doon ak foo mu mën di toll ak nu mu niveau ba mën di boo soxlaa ak man featuring amul benn problème, da ngay ñëw ñu def featuring bi, yaa ma gën a xam. Peut-être mën na ma may, am na lu ma mën a may, mooy loolu, am na lu ma mën a jàllale, am na lu ma mën a tegal sama kanam, man mooy loolu comme li ma la wax rek dama simple.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi cool, mu ngi simple. Et puis en même temps Rimka tey lan lay waaj quoi, lan lay waaj jamono juñ toll nii, comme depuis boobu ba léegi mu ngi ci li nga xamante ne mooy art, mais dafa mel ni am na clip wala Rimka am na clip?
Non, Rimka amagul clip, dooragul clip.
Mais lan moo waral loolu noonu Rimka, parce que depuis boobu ba léegi dafa yàgg, pourquoi Rimka amagul clip?
Non, Rimka dooragul clip, mais dama jàpp ne dara dara kiiwul quoi, dara du yàqamti.
Est-ce que am ngeen xaalis? Dafa mel ni amuloon xaalis de.
Waaw, bu yeboo nga ko lépp mu ngi ci ah.
Est-ce que am ngeen xaalis?
Non, lépp mu ngi ci, xaalis moom saa yi nit du ko ñàkk.
Waaw, mais man pour man heure bi Rimka waroon na fekk moom mu ngi doxandoo ay conteneur clip.
Waaw, loolu am na heure bi waroon na mën a nekk. Mais yow yow mën nga comprendre rap Galsen nu mu demee.
Wala da nga kale woon wala exact?
Yaa ngi comprendre? Pour nga jege-jege rek def sa yëfu bopp, foog nga am benn affaire bu la jàppale tuuti. Mais boo amul lu la jàppale, surtout nga nekk kenn bëgg a liggéeyandoo lu bëri, te yow sib nga side bi ni mu fa demee, pour artiste jékki-jékki tàq fi du yomb. Mais nag rien que boy yu ndaw yi ñu ngi ñuy gëm, ñu ngi ñuy jàppale, lu si mel ni waa nouvelle bra kii boy yi nuñ koy waxati sax, nouvelle star booy yooyu noonu.
Waaw, boo yooyu ñoom Baye Seex, ñoom ba gars yi ñu ngi may jàppale naa, dama leen di gis si ñoom ba si booyu kaana yi, sama kaana yi ñu ngi def si man lu ne. Yaa ngi comme ay ñoom Sidi, ñoom Big Ndiaye, ñoom Pape, ñoom ñëpp ñu ngi si. Xam nga ma jàpp ne lépp dina yomb, lépp dina baax incha Allah. Ba si taate gin gars yi nañ may jàppale nekk ci man lu su mu ngi fépp, man loolu la.
Dem di dóori ay concert.
Waaw, maa ngi génn fépp, fépp laay dem concert fépp.
Lan ngay waaj nii pour l'instant?
Pour l'instant nag maa ngi waajal benn projet boo xamante ne projet bu EP la, EP laa koy.
Moo ko woon def album.
Gars yi ma def ko EP.
Rimka def ko album.
Waaye EP rek xam EP bi bëgg naa kaa def huit titres.
EP ñaata titre nga koy def? Ah waaw, kon xaw naa jege tuuti album quoi. Waaye too ci yokk benn cinq nii rek.
Non, garaawul, bàyyi ko huit.
Teg ci benn cinq rek.
Garaawul, mun nañ ko, mais nu mu fa tëddee la yaa ma gën a xam.
Kon baax na, mais j'espère que EP bi dina war a mën a ànd ak benn clip.
EP bi waxuma la benn.
Wala sax 10 clip, wala kii sax 10 clip sax nga bonus ñu yeneen ñaari sound mu nekk ay freestyle wala.
Mën na nekk clip sax.
Non, fekk man Rimka doo man xoolal Rimka, man doo ma jàpp fii tubaab. Du ma d'accord, doo ma jàpp fii tubaab. Waaw, mooy loolu. Da nga naan ma EP bi lii lay àndal ci clip. Bis boo fi génnee EP bu ànd ak loolu clip.
EP bi lépp mën na doon clip, lépp mën na doon.
C'est-à-dire leen de Rimka nangul wax moom daal d'accord ne dina génne EP, mais clip daal nangu cee teg quoi.
En tout cas daal EP bi lépp mën na doon clip incha Allah rabbi, lépp mu ngi ñu ngi ko wekk si loxo.
Ci 2022 bi incha Allah.
Si dem non duma la nag 2023.
Rim.
Liggéey bi ma ko bëgg man, liggéey bi ma bëgg ak ni ma ko bëggee job, maanaam damay jël sama temps liggéey ko nice. Job naa presque ay quelques sound, dugal na si EP bi, dugal naa si deux sound.
Parce que man maa ngi gis ci YouTube bi benn sound bu bees boo def, mais est-ce que sound boobu noonu mun ngañ ci mosal tuuti rek, après ma daal di koy jox gars yi?
Waaw, loolu mën na nekk parce que Waaw, sound bi kii la, nu ñu koy waxatee, néew du doole la.
May ñu ci tuuti.
Waaw, parce que maa ngi naan asalaamaaleykum, may nuyoo kenn fayagul, ñaata fan ñu ne si yoon bi kenn àggagul, kuy maye ay millions buntu gàllem ñu def fa ran, boo amul baatim ak zaaya taqalee say kiram, matuma sëriñ ba jóoriñ buy ma sukkal di raam, man awma temps di jaamu xërëm lu may def sa ran, bët du yenn waaye xam na sax li bopp attan, liggéey ca ndaw ci bi ngay teel bala nga ñàkk kattan, ñaata nit nga amel bor ana ko lekk ak xam, liggéeyloo nit fayoo ko, est-ce que xam nga lan mooy atteem, ñaata waxtu laa faat ba léegi fayuma ko, dem ba léegi nga may dëgg te naan ma tayuma ko, liggéey ba dee taxul mu feeñ sa bëtu noon, bu ñii di bëgg ñee di bañ ñu ngay koj sa yoon, faw ma dëddu àdduna iblis jàpp ma noonu, dëkku si waar bi ba tekki rek fay ñi ma amel bor.
Dance amul dara lu ñuy teggi teg foofu noonu, parce que xam nga lu moo tax am na artistes yoo xamante ne man xam nga fan laa doon déglu, am na artistes yu mbokkul seen texte quoi. Sérieux, da nga leen wax ñaar non, xoolal di ma tur la ne mënul nekk, mais l'importance moom mooy muy cool. Yow inspiration bi fan nga ko capté?
Oui, inspiration bi damay ouvrier la, man maçon la. Maa ngi nuyu tam sama mbokk maçon yi, sama gaay maa
Suñu mbokk maçon yi ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi leen di big up les jaare.
Parce que maçon amul borom.
Waaw, suñu mbokk maçon yi, képp kuy maçon wax leen maçon yi seen rapport baa ngi nii.
Jeex na tàkk. Kon maçon yaa seen rappeur mu ngi nii, Rimka ma meen.
Sound bi maa ngi ko inspiré wu si ni may liggéeyee, si ni may joobee, parce que boo xoolee dëkk bi ñu nekk nii instant bi nii, ñaar nga mën a am nit ñu te foog nga am tur benn wala nga am maani. Boo amul maani duñ la lijjanti, duñ la topp, duñ la faale. Boo nga amul tur duñ la lijjanti. Da ngay liggéeyloo nit ñi la ëpp xaalis, ñoom ngay liggéeyloo, maanaam ñoo xam ne war nañ laa mën a fay ba du, mais pour ñu yëkkateendoo li ñu la yore yëpp jox la ko problème lay doon. Yaa ngi comprendre? Lu si mel ni maçon, imaginer nga xëyloo nit suba ba ngoon jot, nga war koo jox xaalis, joxoo ko, nga koy jox, nga war koo jox benn 50 000, nga avance ko benn 1500, ne ko demal ba suba. Léegi balaa moo àgg 1500 yooyu jeex, mu ñëwaat nga joxaat ko 1500, balaa moo récupéré am du ko jël, mënut a comprendre. Yaa ngi comprendre? Waaw, da si day amaat sax yeneen bor, wala nga liggéey loo nit te benn un mois war ko jox benn 100 000, avance ko 20 000, mu dem fay ay borom lebaat. Yaa ngi comprendre? Balaa moo jotaat léeg-léeg dina amaat beneen boru lu ëpp 20 000. Yaa ngi comprendre? Inspiration fa laa ko jëlee, fa laa ko tibbee, ma ne ko pourquoi pas ma door sound bi. Te tamit nga xoolaat, boo xoolaatee si beneen côté bi, nit ñu bëri léegi alalu àdduna da leen a tiital, pour ñu am alal da leen a jaral lu ne. Yaa ngi comprendre? Pour ñu am alal da leen jar, te xale yi léegi déggatuñ sax mag ñu njëkk ñi, lijjanteetuñ li mag ñëpp. Moo tax pour nga gis si yenn affaires yu normal yi du yomb, il faut mu garaaw tuuti. Moo tax ma tibb sound bi job ko. Deuxième couplet bi maa ngi ko siy wax, mais tout pour gars yi nga xamante ne jël nañ alal àdduna këpp si ba sonn si ñun, loolu pour ñoom la, pour ñu bàyyi ko xel bu baax, ne leen àdduna lépp loo gis dafay jeex.
Loo bëri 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 alal, xolal mook zéro ñooyam. Man tiituma alal, lijjantiwuma loolu. Nit ku nekk day ñaan Yàlla xolal lu mu suturloo, boo ko amee rek jeex na.
Léegi Rimka, yow tey lan nga parel yow pour hip hop Galsen quoi? Waaw, léegi dinaa leen laajal Rimka lan la parel pour hip hop Galsen quoi, comme nekkul ne Rimka dafa ñëw dugg ci hip hop, ñëw passe temps yi dem, wala lan lay parel maanaam pour hip hop Galsen?
Li ma leen mën a xamal daal mooy Rimka mu ngi ñëw te déglu leen ko, toog leen ngeen xaar ko, li muy indaale lu yéeme, lu garaaw la.
Kon daal gars yi mun nañ góolu Rimka.
Nañu góolu, nañu toog, nañu xaar.
Sama clip bi doo ko fàtte.
Non non, lépp day am incha Allah.
Kon baax na. Léegi nag comme time bi mu ngi ñuy waaj a nacc, balaa ñoo tàggatoo dama lay poser benn question bu ndaw, maanaam lan nga bëggoon Galsen yi xam lu ma la posé wul question quoi, loo xamante ne bëggoon nga tey nit ñi xam ko quoi.
Waaw, peut-être mën na nekk, mais leen daal laa bëgg a xamal gaay yëpp ne leen gaay yi nga xam te ne ñoo nekk ci hip hop bi nañ bañ a jël hip hop bi def ko comme genre affaire yoo xam te ne yu ñàkk fayda la, def comme genre yoo xam te ne mënta avancer lo hip hop bi. Ñun nañu booloo, ñu jàppalante suñu biir, ñu dem. Producteurs yi nga xam te ne ñoo nekk fi tamit di suivre gars yi, dama leen bëgg a xamal ne Mbour am na rap, bu ñu jël lépp yóbbu ko Dakar. Mbour am na boo yu tàng yu fi nekk, boo yu gën a garaaw, yaa ngi comprendre. Am na it ay studio yu garaaw yu fi ne, ay label yu normal lu si mel ne Def Connection, 108 studio ak Ibson, yeneen ak yeneen, 3D record, gars yi garaaw ñu ngi fi, yaa ngi comprendre. Foog gars yi bàyyi leen xel, xam ni Mbour mu ngi si temps bi, Mbour lépp a ngi fi, dara manqué wu fi.
Kon gars yi, xam naa li ñu war a wax sax bëri na, mais nag li nga war a wax lu mu bëri bëri it foog mu am ci temps bu mu tegu. Tey nag moom maa ngi jégalu bu baax ci voix bi, nanguwuñu ko yëkkati parce que dañoo xaw a soj, dañuy bañ a jékki-jékki di leen may am comme ça quoi, tu vois. Léegi dañuy daal di tàggatoo ci li nga xamante ne moom mooy suñu émission. Balaa ñuy tàggatoo nag, waaw, comme ni mu ko waxee sànq rek, ay 108 studio ñu ngi fii te Mbour dafa am rap, mais fii rap doxu fi quoi, parce que lan la mooy loolu, respecté wuñu ci benn partie. Fii da ngay gis ne mun nga toog benn 3 mois ba wala mun nga toog sax 5 mois nga soog di gis concert. Te Dakar da ngay dugg sayfa yi ñu ngi dàqante, bañ na ko gars yi chaque samedi dañuy sayfa, te fii doo ko gis Mbour. Mun nga ñëw di wër quartier bi un mois doo fi gis benn sayfa. Mais nag Rimka nee na gars yi na ngeen toog ngeen góolu, bientôt incha Allah di ngeen am lu extraordinaire. Maa ngi béggee suma gars yi nag ak staff Thiat Kané bi yëpp, maa ngi leen shout out lu bëri, ku ci mel ni MC Mike Komboron comme ni ma ko waxee sànq, Joli Ken, gars yi nekk ci koñ gi, mon frère Zik, di jaajëfal bu baax a baax suñu caméraman GM, waaw, GM Record. Dafa mel ni temps moom mu ngi benn studio bu tàng, gars yi daw leen gaaw. Di béggee waale ku ci mel ni VIP Record Production, kullukum kulim jum, parce que man damaa gaaw a juum, moo tax du may lim tey, yoruma liste quoi. Loolu la. Rimka, lan ngay tàggatu?
Gars yi, big up naa leen, ziare naa leen, koj leen, Rimka mu ngi ñëw.
Rambax lu ndaw, ku la bëgg a koj fu muy jaar?
Ku ma bëgg a koj, boo taxawee suuf doo gis de, da ngay yëg ci kaw.
Dégg ngeen, da ngay yëg ci kaw. Acca daw leen gaaw. Rimka, n'est-ce pas, say sound ñu ngi YouTube.
Lépp ñu ngi YouTube incha Allah.
Rimka tout, Rimka tout court rek quoi.
Non, dëkkuwaay Ileer rek, foo bindee dëkkuwaay Ileer dinañ la indi sound Rimka yëpp.
Dëkkuwaay Ileer man du ma leen mën a dicté nag parce que damaa nilaat comme yéen. Dem leen ngeen xool benn jéem mu dicté leen, dégg ngeen. Acca gars yi, ñu ngi tàggatoo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen a ngi woon seen émission New Star de Galsen. Après di ngeen mën a amaat yeneen numéro ak yeneen gars yi, mun ngeen ñu càpp ci suñu numéro su ngeen bëggee am invitation ci 77 857 50 06, 77 857 50 06. Ñu seet si leen ci bërëb ba ngeen nekk, def ak yéen émission, xool seen i jaar-jaar ak ci li ngeen xamante ni ca la ngay yëngu. Jaa ngeen jëf. Salaamaaleykum encore, Thiat Kané est de retour, le voix du joli cœur, DJ Thiat Kané bi ndeysaan nekkoon fii nii ci suñu nouvelle télévision Goumbala TV, indi loon leen émission bu bees tàq boo xamante ne maa ngi ko tuddee New Star de Galsen. Maanaam képp kuy artiste, moo xam nga doon rappeur wala nga doon mbalaxmaan wala nga doon feccikat, moo xam danse américaine ngay def wala danse sénégalaise, mun nga ñu contacter suñu numéro ci 77 857 50 06, 77 857 50 06. Ñi daal di lay fekk si sa koñ, def ak yow émission bu cool a cool a cool, ñi daal di xool say jaar-jaar. Ay ci suma gaay Rouge càppale ñu foofu gaaw, léegi ñu def teew suñu ko.
Dem ba léegi nga may dëgg te naan ma tay ma ko liggéey ba dee taxul mu feeñ sa bëtu noon bu ñii di bëgg ñee di bañ ñu ngay koj sa yoon. Faw ma dëddu àdduna, iblis jàpp ma noon, dëkku si waar bi ba tekki rek fay ñi ma amel boor.
Fasal nga am sa jom, bul yaakaar ci kenn. Ko fi ñaan mu may la tey, suba dalay yaa. Ele tëju ba xol fees ma mujj jaxasoo, dama yëgul bi mbetteel moom ma mujj sonal. Fasal sa jom nga gëm lépp dina musa baax, à part Yàlla keneen du la ko may.
Nit nga bañ ko fay ak bi ni mu toll, boo ko xamoon boo tëddee guddi xel mi dem ci moom. Te nga ma toole nangu tool yi may dunde di ba Yàlla gëmul na la wul te mu ngi toog di xoole.
Werante xuuxante ki tubéy bu defet na ree am lekketu kese naqu.